Carte mémoire. Ñii di laaj seeni vidéo. Man nag dafa mel ni nag gars yu bëri maa leen koy jox. Bu ñu waree dugal recours. Ñu ci bëri seeni vidéo. Mooy waat na tey carte mémoire bi daa am problème. Carte mémoire bi daa am problème. Gisoo xaw ma sànq laa xewoon dama ko dëgg xaw ma.
Envoyé leen ko 20 000 mu jënd carte mémoire. Carte mémoire 4000 lay jar.
Tey am na ku ñëw commentaire ne Rio seul kon ke kooku da remplacé na tey.
Omar, waaye yéen ñii.
Abi Gueye.
Tey jii.
Waaw.
Abi Gueye, yow moom laay waxal. At ñeneen ñi nekk ci live bi. Jéem leen a envoyé Souleymane 4000 mu jënd carte mémoire, ndax carte mémoire si lay liggéey, ndax seen mbégte mooy yitteem. Fa muy toog di leen bégal. Du ngeen ko fekkee li muy dox lépp ngir yéen la.
Ci la bokk de.
Sa carte mémoire bi daa xaw a cate.
Waaw.
Jëndal leen ko carte mémoire te Yàlla rek tax. Ndeysaan, du samay wax nag. Du samay wax nag. Waxu carte mémoire bi.
Mi ngi noonu Idi borom Lamb TV. Mi ngi noonu grand combat bi, présentation baa ngi noonu.
Présentation grand combat.
Ñoom lan? Ndeysaan Bouba Sow maa ngi lay bëgg, nee na Rio seul da koy daw. Ah waaye tey Fass bi ngeen dajanteel.
Dama bëggoon wax grand combat ma ñoom final.
Diggante Fass la ak ki nga xam ne moom mooy ak waa Tëngéej la. Mi ngi noonu, présentation baa ngi noonu.
Socé Mané ngi noonu ndeysaan ak
Drapeau.
Ndeysaan. Kaw. Ah, bugama ref teen rek. Non, bugama ref teen. Refa fulim teen. Ah, axa mam sa leegu de. Ah. Andana buganga xuut.
Waaw, cakaan Caatu Ndakaaru moo daan jël bu rëy. Ndeysaan, waaw, boobu ñëw nañ ci sànq ndeysaan, waaye dinañ ko jàllale waat. Réparé numéro 2 ak ki nga xam ne moom mooy Loso. Loolu dimanche la le 11. Ndeysaan. Mi ngi noonu, présentation baa ngi noonu, Baye Waly. Ndeysaan général doomu Thiaré, maa ngi lay béggee, kontaan si yow bu baax a baax a baax. Caatu Ndakaaru moo daan vite fait bien fait, jël bu gaaw. Ibrahima maa ngi lay ziar di la bëggee. Waa Rio yi nag ñu ngi soog a dugg boobu ba léegi. Rio seul yaa ngi dugg.
Ama tay mamum.
Idi, looy wax noonu?
Mamam dana wax ne sët.
Ni ngay làkk lan la?
Sët bu bëggee gudd fan.
Ah.
Sori maamam.
Ndeysaan, waa loolu dëgg la.
Ndale serele. Ndana bugo nga xuut. God kiye mamum.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu ndeysaan, nee naa la.
Souleymane du sori maamam.
Waaw, du sama maam moom, du ma ko sori, mooy sama xarit.
Wala Souleymane du sori maamam.
Mooy sama wéetal.
Laay doo sori sa maam.
Ndeysaan, mais gars yi dina jox rendez-vous rek le 11 ndeysaan, dimanche. Ak Méta Production ndeysaan, réparé numéro 2.
Tere gaal gi.
Réparé numéro 2 ak ki nga xam ne moom mooy Loso ndeysaan. Combat spécial bi di dox ci diggante Kaw Baba ak ki nga xam ne moom mooy Ndigal bu Grand Médine ndeysaan. Huitième combat bi di dox ci diggante ki nga xam ne mooy yaa xam, ah yaa xam bu Jaxaay ndeysaan ak Zambu Malika. Waaye septième combat bi di dox ci diggante Bébé Liss ak ki nga xam ne mooy Caatu Ñang, non non, Fils de Aldo la ak Lamine Golo ñoo nekk septième combat bi. Waaye sixième combat bi di dox ci diggante Bébé Liss ak Caatu Ñang ndeysaan. Cinquième combat bi di dox ci diggante Sele bu Sébi ak Bébé Daaru. Cinquième combat bi di dox ci diggante Bébé Sëf ak ki nga xam ne mooy Tromp, ah bu Parcelles. Ada Jaxaay tamit ak Mbay Xadaa numéro 2. Borom siège bi. Ak Mbay Xadaa numéro 2 ndeysaan. Bébé C war faa dee ki nga xam ne mooy Jël Diop ndeysaan, Jël Diop bu Pikine. Ah, fils de Maguette Seck war faa dee ndek Siteu bu Yaraax. Nee naa la loolu dimanche la war a am ndeysaan, le 11 janvier 2026 ak Méta Production ndeysaan. Di wax gars yi ngeen xaar ko bu baax a baax a baax ndeysaan. Mi ngi noonu, grand combat baa nekk noonu ci biir géew bi. Grand combat ci biir géew bi, grand combat, grand combat. Modou Yacine moo ñëwoon ginnaaw noonu. Waaye ki nga xam ne moom mooy Baye Waly borom siège bi. Baye Waly borom siège bi moom lañ jàkkaarloo noonu. Ndeysaan Jinne bu ndaw borom le 25, le 25 lay ñëw ndeysaan. Diggante moom njaxas gi la.
Fallou Ndiaye ko tëgg ndeysaan, Ndiaye Production ndeysaan. Amala Coulibaly, maa ngi lay bëggee, nee na Rio dëkk la. Waa Rio yëpp maa ngi leen di nuyu di leen bëggee, waaye waa Fass yëpp maa ngi leen di nuyu di leen bëggee. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na génn seen diggante, grand combat ba nekk noonu. Diggante Baye Waly moom lañ jàkkaar lool, mi ngi noonu. Ñaay na tufli ci loxo ba ray ci kanam ya tubu na suuf moom Baye Waly. Waaye ki nga xam ne moom mooy Modou Yacine, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Modou Yacine moo ñëwoon ginnaaw Baye Waly. Baye Waly ak Modou Yacine ñoom ñaar ñu ngi noonu, ñu ngay leetoo tamit wet ñoom ñaar. Combat bi daa mel ne daa nar a gaaw. Baye Waly, Baye Waly ak Modou Yacine ñoom ñaar ndeysaan. Am soobu raskas sa mbër mi muy bëree ndeysaan. Tey nee naa la Sika Mbaye nga tey gisuma la ci commentaire yi sama waa ji ndeysaan. Grand combat ba nekk noonu, Modou Yacine ak Baye Waly. Attention, Baye Waly cokkaas na, Modou Yacine fayu. Daw na jëlee ñoom ñaar, dajante nañu, jàppante nañu ñoom ñaar. Baye Waly borom siège bi, Baye Waly ak Modou Yacine, Baye Waly ak Modou Yacine. Modou Yacine da ngay door, Baye Waly ma ngay fayu. Dooral ma door la, dooral ma door, dooral ma door. Baye Waly ak Modou Yacine ndeysaan. Nee naa heure bi tëgg kër yi rek ngay dégg ndeysaan ñuy tëgg, ku ci nekk sa géwél di la bàkkal ndeysaan. Mi ngi noonu, Baye Waly am na ngembu. Baye Waly ak Modou Yacine ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Loolu nekk grand combat bi ndeysaan. Abi baa ngi noonu, ne leen bëre leen. Modou Yacine, Baye Waly sigi na, dóor dóor dóor, dóoral ma dóor ndeysaan, dóor fayu. Modou Yacine ak Baye Waly ñoom ñaar. Baye Waly, Modou Yacine ñoom ñaar jàppante nañu. Baye Waly ngay dóor ci suuf, Modou Yacine ma ngay arrière, ba du génn saako ya, ba du génn saako ya. Benn tànk baa ngi ci biir yi, waaye benn tànk baa ngi ci biir, benn tànk baa ngi ci biir, benn tànk baa ngi ci biir. Waaw waaw, génn na, génn na, arbitre bi atte na leen. Ah, bul dóor, nee na ko ñëwaatal. Day dem ardo, Modou Yacine day dem ardo, Modou Yacine day dem ardo. Day dem ardo. Ndeysaan, mi ngi noonu, mu ngi noonu ardo moom Modou Yacine.
Ndeysaan,
Mi ngi noonu, jóge waat na ardo moom ki nga xam ne mooy Modou Yacine bu Faas. Daa mel ni day delluwaat ba léegi, day delluwaat ardo ba, day delluwaat ardo.
To gidma den to yakara den ndeysaan.
Mi ngi noonu Ardo, est-ce que dina bëre waat? Est-ce que dina bëre waat? Loolu lay nduru, est-ce que dina bëre waat? Baye Waly am na ndam, loolu lay nduru. Nañ xaar, nañ xaar, nañ xaar arbitre bi la ñuy digal. Waaw, daa sotti tamit génn bi. Oh, Baye Waly, Baye Waly kontaanul de, Baye Waly kontaanul de ndeysaan, Baye Waly kontaanul, Baye Waly kontaanul ndeysaan, am na ndam mais kontaan ndeysaan. Dem na jëli ji siège ba, mooy borom siège bi, mooy borom siège bi, jël ko, jël na siège bi, jël na siège bi, moom Baye Waly mooy borom siège bi. Dégg nga ko ndeysaan, toog na ci siège ba ndeysaan, Baye Waly mooy borom siège bi ndeysaan, jël ko, jël ko, waaw, jëlal ma Baye Waly, jëlal ma Baye Waly, jëlal ma Baye Waly ndeysaan. Nee na Rio la dëkk ndeysaan.
Mënul xeex, mënul xeex, ma jël tey bëre teg ko nële. Dañuy rayante. Billaay wala wa taala, déggoo ma, damay bëre, damay xeex. Non, mooy loolu dama ko mooy sax bii li ma bëggoon sax aw ma ko, dama bëggoon ñu bëre ba naa, mais gis nga yaramam dëgërul, ñaari coup yaram bi mooy loolu muy nàccee nu ne yaramam dëgërul bii mooy loolu, dese na xeere quoi. Mais nañ ma jox lu gën a métti, ñi duñ sumay morom quoi, ñii duñ sumay morom, nañ ma jox xam nga adversaire bu gën a coriace, ñooñu laa mën a jëflanteel. Non, booy yi musul daanu, kon man nañ ma jox si booy safi daal samay morom. Xam nga di sant waa Tëngéej, di gërëm waa Tëngéej bu baax, gis naa taxawaay bi Rio Sël bi jàmbaar dafa yegg di fa nekk yëpp nga xam ne Tëngéej dëkku jàmbaar la quoi. Waaw, di wax nañu gën a bàyyi xel parce que Tëngéej mu ngi ñëw de Rio.
Tey mobilisation mu ne
Rio góor, billaay wallaay wa taala, gis nga tey xoolal dañ mobiliser Tëngéej yëpp ñu topp. Waaw, comme mooy loolu ñun waaw. Omar Faye mu ngi fi. Mooy loolu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp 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 comme noonu. Après ñu waxtaanee ko, jàmm si yéen rek, ñu ngi leen di bëggee ñëpp.
Kontaan nañ ci yow.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Kon gars yi, loolu la leen indiloon tey fii ci direct bi. Ah, nekkoon journée boo xamee Badiane Production moo ko taxawaloon. Grand combat bi moo jeex léegi, doon dox si diggante Baye Waly bu Tëngéej ak ki nga xam ne moom mooy Modou Yacine. Loolu la leen indiloon tey ji ndeysaan, di wax gars yi kontaan nañ bu baax, yi ñi nga xam ne yéen doon topp bu baax ci direct yi. Ah, ñi kontaan ci commentaire yëpp, ñi fi commentaire, ñi partagé, ñi aimé yëpp, ñu ngi leen di ñaanal rek yal na Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Mais di leen jox gars yi rendez-vous dimanche incha Allah le 11 février ak Méta Production. Ah, kon gars yi, jàmm ak jàmm, jërë ngeen jëf.